Ba muy wax ca jës bi itam dégg nga li mu wax. Ñoom yonent yi yëpp kenn ku nekk jébbalu nga ci moom, wastaslamu, kenn ku ne toroxlu nga ci kanamam keroog. Mel ni mel ni mel ni.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
La buñ ci Yàlla yóbbu nañ ko waxtaane. Waxtaane tamit kan mooy Sëriñ Falilu. Waxuñu ci wàllu ay kéemaan, déedéet. Nan la nu mën a jariñoo ci aw meloom ak diir mu fi nekk, li manqué ci nit ñi nga xam ne mooy xeetu nit ñu mel ni Sëriñ Falilu. Néew gi ñu gën a néew moo tax ñuy dajaloo di waxtaane ñu mel ni ñoom. Loolu rek moom mooy mawdu bi nga xam ne moom la ñu jàpp waxtaane, di ñaan Yàlla mu dolli noo dimbali te nangul nu. Ndax Sëriñ Falilu kat lépp lu nit jëme ci moom xam nga ne sunu borom dana ko nangu, ndax Yàlla dafa nangu léppam. Kon Yàlla na nu Yàlla nangul sunu lépp, jéggal nu sunu bàkkaar yu feeñ ak yi nëbbu, yi ñu tey ak yi ñu teyal, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Sunu juróom-ñaari cër yii, mbooleem jëf juñ ci mës a jëf te nu mu naqari Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal ci bés bi te xiir ñu ci njub. Mooy njub gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Diop doon wax léegi. Bu ko defee nag noo ngi gërëm sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moom itamit mooy njiital daayira bi, di ko ñaanal Yàlla def ko mag, mboole di ko boole ñaan gi ak ñi mu àndal ñëpp. Te sa borom musal leen cim ndog te ñu forub dog, ndax Cheikh Ibra Fall nee na gone loolu lay ñaan. Cheikh Ibra nee na gone danaan Yàlla na nu mucc cim ndog te forub dog. Gone ndog rek la war a muslu te for aslëf dana baax. Kon Yàlla na leen ko sa borom defar yéen gone yëpp, ngeen doon mag ñu am ngërëm ci Serigne Touba, te mu bàyyi fi mag ñi tamit lu yàgg ci seen kanam. Ñu ñaan Cheikh Sidil Muxtaar it mu yàgg sunu kanam te ndigalam ñornu, te lépp lum nu digal Yàlla nañ ko man, lum nuy tere it Yàlla na fekk nu ba ko bu yàgg wala mosuñu caane. Ña ñaari ñooñu rek a fi nekk, ku ñuy tere ku nekk da nga koy bàyyi wala ñu fekk mosoo caane. Bu ko defee nag li nga xam ne mooy mawdu bés bi ñëpp xam nañ ko, mooy riñaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Riñaan mi nag ñaari parti la, ñaari xaaj la, al isra wal mihraj. Loolu defe naa xale yi waxtaan nañ ci, dañ ci def tuuti kii rek jàll ci biir waxtaan wi. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax dafa am laaj yoo xam ne dañ ko war di laaj ñun, ndax waruñoo fekk ay xew-xew ci diine rek mu xew rek ñu dégg ko noonu rek bëkki jóg dem. Ndax sun borom da ngay gis ci alquran mu naan rabbana maa xalaqta haza baatilan, Yàlla bindul lenn ci caaxaan, dogalul lenn ci neen, nga xam ne da ko neex rek mu dogal ko, lu mu def am na lu tax. Yàlla su bëggee dara daf koy wutal ay asbaab. Iza arada allahu shay'an hayya lahu asbaaban, Yàlla su bëggee dara ay da koy sàkkal ay sabab yu mu ko mën a defee. Kon war nañu mën di jàng ci lisra ak mihraaj ay jàng yoo xamante ni yii yu xóot la, yu ñuy war a jariñ ci suñu dund àdduna ak ci suñu dund àllaaxira. Ndax ñu bari bu ñuy waxtaan yéeg bi rek la ñuy waxtaan, dañuy ñëw rek ne a'uuzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Bu ko defee boo ko déggee defe ni yéeg rek la, te yéeg bi lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom jëloo ko ci lalam rek mu ni fii yi dem asamaan? Yàlla mënu ko, mën na ko kay. Fan la jaar?
Lu tax mu jaar fa ak nun war a dégge loolu? Waa lan moo tax Yàlla bi mu koy andiwaat jaaralew ko fa mu ko jaarale woon, ne ko cëpp ci lalam rek, te it dellu si gi kenn du ko nettali? Lu tax? Xanaa voyage kay ku cay dem, bu ñu waxee fi nga jaar ba ngay dem, xanaa waroon nañu wax fi nga jaar ba nga dellu si. Wala gaa yi waxuma dëgg? Ah, ak i tamit ñu laaj lan moo tax suñ borom jékki-jékki rek ne ko sempet ci lalam rek yóbbu ko asamaan. Loolu du dara ci Yàlla. Lu tax mu jaaraloo ko beytul muqaddas? Loolu lu ñu war a xam la. Li ñu war a jàng ci loolu dafa bari. Ñaar yi nga xam ne ci la islam di doxe, muy shariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara, danañ ko mën a dégg ci diggante al isra al wal mihraj. Al isra mooy jóge gi mu jóge néegam dem beytul muqaddas. Foofu kàttanu Yàlla mënees na ko faa xam bu baax a baax a baax, ndax lal bi nga xam ne moom la jógoon dem ak liñ lay nettali ci isra ak mihraj yépp, Seydina Muhammad lalam bi mu jógoon dem ci boroomam, dem na foofu yépp, gis li mu gis lépp, dem fi mu dem fépp, dellu si ci lal bi te tàngooru yaramam seddu. Maanaam fi mu tëddoon boo fa tegee sa loxo day mel ni mi ngi soog a jóg. Li ngeen di dégg li muy doy doy waar, duñ ko wax nit ñi. Al isra al wal mihraj matul ay heure sax, matul heure sax, te nit ñi xamuñ ci loolu, ndax Yàlla kattanam ku koy wutal fa mu yem rek xamoo Yàlla. Ndax limaamu Malik mooy imam Malik, ñëpp xam nañ ko, ci ngiram la ñuy wéy. Ku ne xam na ne 3 weer rek la ko yaayam ëmb. Isa ibnu Maryama ay waxtu la ko yaayam ëmb. Kon sun borom, wa ma amruna ila ka lamxil bil basar, Yàlla nee na da ngeen maa xamul, waaye xef ak xippi mën naa cee def loo xamante ni lii 100 at lay war a mën a xew, ma def ko ci, man dara tëwuma. Mën naa ci boonee xef ni xippi rek ma def ci loo xam ne 100 at la. Gisoo aaya boobu ñu wax aw kallazi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun, kooku sunu borom reyoon ne ko ñaata nga fi tëdd? Mu ne ko yow man aw baax de yow min démb wala kii. Mu ne ko ah ba labista miata amin, fii tëdd nga fi 100 at. Te moom mi ñuy dekkal daa mel ni xefa xippi ci moom, moom dafa defoon noonu démb la fi tëddoon. Moo tax Isra ak Mihraj bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def diggante bu gàtt la, te dem na fi ba ñu dekkal yonent yëpp. Kon Yàlla wane na foofu ne amul démb, amul tey, amul ëllëg. Moom Yàlla li woon démb lépp bu ko neexee mu teewal ko tey Yàlla. Li nar a xew ëllëg yëpp bu ko neexee mu teewal ko tey. Yàlla amul démb ak tey ak ëllëg. Moo tax loolu la ñu bëgg a jàngal ci bi yonent bi demee baytul muqaddas mu dekkal yonent yëpp. Bëgg noo xamal foofu ne itam diine judul diine islaam du diine fa Yàlla. Inda diine indallahi islaam keroog la leer, ndax mboolem yonent yi dañoo ñaanoon sun borom bañ a dekki mukk taxaw bis pénc te gisuñu yonent bi ba bokk ci moom. Dañ ko ñaanoon de, ndax xam nañ ne wóorul. Ndax boo seetee alxuraan ni mu tëdde ak li sun borom di laaj Isa ibnu Maryama, a anta xulta li naas ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Yow Isa, yow yaa wax nit ñi ne Yàlla nga, yow yaa wax ne sa yaay Yàlla la, yow yaa wax ne Yàlla nga. Mu ne Yàlla su dee wax naa ko xam nga, su dee waxuma ko xam nga. Discours boobu boo ko déggee rek xam ne kenn kenn ku ñeme taxaw ci sa kanam borom di wax te ànd ak Seydina Muhammad wóorul. Waaw, moo tax suñ borom ne ko anta awalu shafi wa awalul mushaffi. Yow Muhammad, yow la ñuy jëkk a rammu te yaay jëkk a rammu. Ba waxagul waxi ramm kenn du ñeme ŋaang, ndax kenn ku nekk day tal boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bis pinc yawma yaqulu jami rusli wal kurrama. Moo tax ma ne ko xaw ma ñun de fuñ jëm. Sëñ Tuubaa nee na yow mu bis la boo xam ne yaqulu jami rusli wal kurrama. Moo tax ku ne ci àdduna di tëb, ñu lay wane, ñu naan dañ lay def ci internet ngay fecc, xamoo looy def. Yow bis boobu nga xam ne yonent yi, te bis boobu ñëppay teew, kenn du manqué. Yawma yaqulu jami rusli wal kurrama nafsi.
Sëñ Tuubaa nee na kurramaa yi ñu tedd ñi ak rusul yi ñoom ngay dégg ñuy wax ca kaw, nit ñi di ko dégg, wuy fu ma jëm. Waaw, ah waaw waaw, wuy fu ma jëm, nafsi sama bopp laa tal de, fu ma jëm, fu ma ndax xawma fu ma jëm tey. Ñu ne ko ah ñëpp, mu ne siwal muntaxaa muxtaari min mudari. Kooku rek nga dul dégg mu ne wuy fu ma jëm, moom rek mooy tal naan ana sama xeet wi, ana sama xeet wi, ana sama xeet wi. Moo taxoon yonent yëpp maase ne sun borom buñ la gis mukk te gisuñu ko ba jébbalu ci moom. Kon événement ngoog bu doy waar. Moo tax sëñ Tuubaa day nettali loo xamante ne li kenn du moom. Ndax mu ne kullun bi tarxibihi laxa wa farraxahu, kullun bi tabjilihi tabjilu man azuma. Ma ngay nettali bi yonent yi raamee di ko nuyu, maanaam yar bi ñu àndal ak teggin yi ñu àndal ak niñ ko doon joxe seen bopp. Sëñ Tuubaa di ko nettali ca baytul muqaddas te yéegagul. Loolu moom rek ko mën a am. Li tax nag suñu borom defloo ko lu mel ni angle droit, def nii def nii, loolu moo mat a seet. Gis nga loolu booy tàmbali alxuraan boo ne bismillahi rahmaani rahim, baagu am alif ci kaw ci basmala rek la am. Bismillahi boo koy bind al isra wal mihraj ngay def. Waaw ma nag ndax dégg ngeen li ma waxam déet. Baawu basmala moom rek mooy baabu am alif, maanaam dox gi yonent bi dox ci kaw suuf ba dem baytul muqaddas, yéeg jëm ci boromam. Moo tax ñu ne alquran lépp ci fatiha lay fanaan, fatiha lépp ci bismillahi rahmaani rahim lay fanaan, bismillahi rahmaani rahim ci tomb bi ci suufu baa bi lay fanaan. Waaw, ci lay fanaan. Moo tax am na walli wu mas a jaaxal aw xeetam, jaaxal leen lool. Benn waay ñëw ne ko dama bëgg nga wax ma yaay kan. Moo tax so baaxul. Waaw, am na naar bu mas a wax sëñ Touba ne ko dama bëgg nga wan ma sa bopp dëgg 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 dëgg. Sëñ bi ne ko lool de kenn mësuma ko laaj ci gànnaar. Ah waaye moom daal ci armée lañ ko yóbbu moom. Ba ko sëñ bi wanee boppam moom sëñ Touba laa wax de. Ba ah yaa ayyuhal lazina amanu la tasalu an asiya in tubda lakum tasukum. Bu leen laajat loo xam ne buñ leen ko laajee buñ leen ko tontoo du baax ci yéen de. Waaye dana walli wa kooka dana walli wa yaay kan, mu ne ko annaal nuxtatu taxtal baa i, tomb boobu nga gis ci suufu basmala mën a waa jane cell. Xam nga loolu ku ko weesu mën nañ laa wax loo xam ne du baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sun borom laata yéegal voyage bi li tax mu def nii, loolu itam daa am noo koy dégge ginnaaw yonent yi mu dajal. Foofu am njàngata ngi foo xam ne mën na si na ko njàngat guddi lëmm, waaye dañ koy tënk. Ndax bu bi ko sama borom laata yéegal ci yooyu yëpp, fexe na ba nashhadu dañ ci moom. Mooy fekk na moom bakkanam moom Seydina Muhammad, sun borom raxas bakkanam ba mu set wicc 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 ba lenn adduna nekkatu ci. Loolu mooy suuf gi. Maanaam li ñu jaaxal léegi mooy nit ñi dañuy bëgg a jóg-jóg rek àgg ci yàlla, te li fii matalaguñ ko. Maanaam defaroo go ne da ngay àgg ci yàlla. Moo tax Isra wal Mi'raj mag di waxtaane. Ndax yonent bi sun borom da ko fóot bakkanam, tàggale koog seytaane, tàggale koog bànneex, tàggale koog àdduna, mu soog a am droit wu dem ci sun borom. Kon képp koo xam ne kii defe nga ne mën ngaa dem ci yàlla, ndax jàng nga ñeenti xasida wala biig da ngaa fanaane jàng maraaxib te defaragoo sa bakkan, de ci defarug bakkan la ñuy demee ci yàlla. Defar sa jëmm, defar sa xol, defar sa bakkan, ci la ñuy demee ci yàlla. Waaye kenn du jógu-jóg rek waaxu jëm ca. Ndax président réew mi sax kenn amul fitu waaxu wuti pale. Boo ko defee moom dañ naan wéru astamak sunu borom. Kon nañ ci jànge ne nit day defar boppam, defar ay jikkoom balay yaakaara dem ci sunu borom. Kon nag defe naa ñi doon waxtaan jot nañoo wax ci maanaam ni ñu xare xol bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni mu demee woon, nga xam ne ay malayka ko jàpp xar xol bi, dindi ci liñ ci war a dindi yëpp, ba sun borom ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'axxara.
Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allah nasran azizan. Yooyu nag képp ku ko boolewul, xam nga loo war a tal jégglu say bàkkaar, waaye tal defe ne mën nga am benn noo demee ci sa borom moom mënta ne. Dafa war a leer ci ñun. Yonent bi nag noonu la ko sun borom def ba digganteem ak société am, digganteem ak boppam, digganteem ak boromam leer fii. Ba noppi Taif ga mu demoon di leen woo ci Yàlla, ñu di ko sànni ay xeer. Boobu suñ borom a ngi koy examen di seet ndax mat na ko, ndax xam nga nit ruuxam mën naa dem ci boromam, waaye ruux gu ànd ak jëmm nag loolu mooy wax ji. Waaw, foofu la waxtaan wi ne. Fii ne nit ruuxam Yàlla mën na ko jël yóbbu ko ci ay pays, waaye fi lay bàyyi jëmm ji. Loolu sax moo andi werante wu bari fi ne ci borom xam-xam yi, ñu naan yonent bi ndax bi muy dem ruuxam rek a dem, ñi naan jëmmam rek a dem, waaye ñun benn gouvernail la ñu am, benn busol la ñu am, muy Sëñ Tuuba. Lim wax la ñu gëm. Leneen lu waaye mën a wax gëmuñu ko, ndax dinaa leen wax fi mu waxe ne ci weeru rajab la ma sama borom ne aligné naa la ci yonent yi, la xam ne nii muuxin li anbiyaihi talqiina haadin xuttu fi diyaihi. Lu ma leen wax ci leeru Yàlla laa ko tibbe, ndax man Yàlla may jàngal, kenn jàngalu ma. La xam ne nii muuxin li anbiyaihi, ki daan jox wax yu anbiya yi mooy wax ak man. Mu ngi nii mu bind fii, loolu ko weddi yaa xam. Ñun nag boobu bu sol lañu am, moo ndax nee na bi gis mi Jaara. Léegi nag foofu la problème bi ne, maanaam nan la soxol di selle, sa ruu sell, sa xel sell, sa yàpp yaram sell ba nga mën a dem ci sa borom. Loolu mooy wax ji. Léegi jëmm nees koy defare ba nga xamante ni bii day mën a dem ci boromam. Loolu mooy wax ji, loolu la ñu war a jàng ci Isra wal Mi'raj, bañ fay nekk naan ci yonent bi gis na Isaax ak gis na Idris ak gis na yooyu yëpp am na solo, waaye li am solo ci ñun mooy nañ tàmbalee ci lii mu tàmbalee. Moo tax sëñ bi ne suural lamini ma al amin. Waaw, léegi baatu amin lu tax mu utiliser ko foofu? Wóor kóoluteef la utiliser foofu, dane suural amini, ku ñu wóolu ki riñaan na, ma al amini ànd ak ki mu wóolu, fawxal amini war ci kaw li ñu wóolu muy braax li les fi yaay. Moo tax ma ne sëñ Tuuba nañ bàyyi nit ñi jàngi xasidaam yi, defe ne ay woy rek la. Sëñ Abdou Lahat, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem, nee na sëñ Tuuba gëm gi moom ñëpp def nañ ko, waaye sàkku ko xam moo ca des. Ndax nee na lu la sëñ Tuuba wax boo guddee fan danga ko gis, wala bu dee jote nga ci alul maxfus boo ko xoolee gis ko ci. Nee na waxi sëñ Tuuba, sëñ Abdou Lahat nee na boo guddee fan danga ko gis, wala boo jotee ci lawul maxfus boo ko xoolee gis ko fa. Nee na ñaar yooyu rek a ci ne. Katabtu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Man xaside yi ma leen jox damay recopier rek ci lawul maxfus di leen jox. Loolu nag dégg guñ ko ci wenn xeet, dégg guñ ko ci kenn nag. Mën nga ne yont bee ma ko déy, waaye lawul maxfus laa ko jële jox leen. Wëral leen ma téere yi, wax ji bari na nag, waaye du ngeen ko dégg mukk. Ak tubb damay bind man xaadim naaxilan, damay toxal rek min lawhihi, ca lawhul maxfus laay toxale di leen jox, wa min xalamihi ak xalimaam ga muy dogale, fa lay jële li ma leen jox lépp ngeen di ko gis nii. Urs boobu ak jamaa boobu ku ko am ci kaw suuf, yor ci kaw suuf loo xam ne lii sëñ Cheikh Diop ni yor nii, mën naa waat yëkkati loo xam ne lii lawhul maxfus la jóge, te mbindeef ñemew ko. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbindeef ñemew te yor lenn ne lii lawhul maxfus la jóge, murit rek ko ñeme. Waxuma Yàllaa ma ko déy, waxuma yonent bi ma ko déy, lawhul maxfus laa jële lii jox la ko. Du ngeen ko gis ci mbind. Aktubu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufin lam amin. Sama araf lu ma ci wax dëgg la. Ni ñu war a jàngi mbindam mooy bu ne suural lamiini ma al lamiini fawqa lamiini li les fi yaa i, mooy nit ki daa war a fexe ba doon lamiin. Soo bëggee am dara ci Yàlla, kon mu ngi lay déy ne la soo bëggee dem dara, soo bëggee dem ci Yàlla na nga wóor de, na sa gëm wóor, sa islam wóor, sa ihsaan wóor, na sa lépp wóor. Nit ku wóorul Gisoo wóoru dugub, xoola fa mu àndeek dugub. Sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma wóor la ñuy wax wóor, nee na ma xoola fa mu àndeek dugub. Waaw, fu ñu jaarale dugub rek ma ngi ca biir tudd wóor. Nee na ba ñu dem ba xam ne kenn mënalatu ko dara, ñu teg ko fee ne wóor a ngeen ndax lim wóor. Kuur mënalatu ko dara, dara mënalatu ko dara, ñu ne jox ma wóor bi, tudde ko wóor. Mu ne noonu la nit di mel, fuñ la mën a jaarale ngay lenn rek di yor wenn melo. Moo tax sëñ Tuubaa utilisé baatu amin bi muy wax yonent mi ngi riñaan, dane ku wóor ko riñaan na, war ci kaw lu ñu wóor, ànd ak ku wóor mu koy womat, ñu jëm ci li les fi yaay. Kon safaa safa ku bëgg a sell da ngay wóor. Li ñu war a jàng ci riñaan mi dafa bari de, waruñu ko jàng nii rek. Moom laay wax benn waay, ma ne ko mawaayi bu ko xëy jàng ko ngir dërëm dof yaa ngo. Mawaahi bu ko xëy jàng ko ngir dërëm kese rek doon nit. Ndax waxab li kulli man yaqra'uha saadata daarin, Yàlla ku ko jàng na texe àdduna texe àllaaxira, nga am ñàkk fayda ak naan dépense laa ci ñaan. Te mu wóor la ni ki ko wax lu mu wax Yàllaa ko wax. Te saadatu daarayni boo ko bindee 12 araf la, 12 araf la. Code yi ne ci xasida yi rek buñ ko toppoon fi mu nekk nii mën nañu waxtaan suñ giir duñ ko génn, duñ waxtaan sax ci Sëñ Tuubaa mbindam rek. Saadatu daarayni araf yi 12 araf la. Mawaahibu di 166 bayit. Déglu li ma la wax, baat bu mujj bi mooy arafi laa ilaha illallah, ara bayit yi mooy adadu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah 166 la, di 12 araf. Sëñ Tuubaa def ko bayit yi muy fukki bayit, muy 166 bayit, di adat, mooy valeur numérique. Yéen ñi jàng tubaab, mooy valeur numérique gu laa ilaha illallah. Araf yi di 12 araf, moom la jeexale téere bi ne saadatu daarayni, maanaam texe àdduna ak àllaaxira ku ko bëgg. Yonent bi daana wax naan koo dégg mu naan raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi saydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nga Sëñ Tuubaa dana koy wax lu bari, waaye ne yonent bi nee na baat boobu koo dégg mu wax ko ko, bu dee dëgg ci moom rek mos na Yàlla te dootul taxamte ko lu dul Yàlla. Waaye xam nga di wax baat yi te xamoo ko, raditu billahi rabban, man de gërëm naa Yàlla muy sama borom. Xam nga bokkut ak Yàllaay sama borom. Wa bi islaami diinan, gërëm naa islam, man nangu naa te gërëm naa li ma bokk ci islam. Xam nga bokkut ak waa ji romb ab église gis mu rafet lool mu naan gaa yi de nee nañu Yàlla àndul ak ñi, waaye seen église bi rafet na de, fii moom ko fi ñaan mbaa du nangu. Xam nga ne kooku ma ngay xel ñaar. Waaye ki taxaw yonent bi nee na koo gis mu ne raditu billahi islam wa raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, yonent bi nee na koo dégg mu wax ko rek ñam na Yàlla. Te nee na bu dee dëgg ci xolam rek kooku Yàlla ngi tàqamte ko ci moom, dara dootul saf ci moom. Bu ko defee loolu noonu moo tax nit di war a xam ne defar sa bopp ba doon ku wóor baax. Moo tax mu waxee suural lamiini ma al lamiini fawqa lamiini lil lasfiyaai. Daal di ñuy waxaat ne bi jismi jaxra. Daaw waxoon naa leen fi, Yàlla nañ ko fekke wat ñun ñëpp, ne leen ba muy wax ca jës bu itam dégg nga li mu wax. Ñoom yonent yi yëpp kenn ku nekk jébbalu nga ci moom, wastaslamu, kenn ku ne toroxlu nga ci kanamam keroog, mel ni jaam bu gis boromam. Mu soog ak ñaanalanteeg ñoom foofu yéeg jëm asamaan. Te nattu bu ko waa Tayif nattoon, moo tax sun borom ne ko li nattu bi ñu la teg te ma tax dinaa la woo audience fu ma woowul kenn. Waaw, diggante bi li fi xew yëpp xam ngeen ko, ndax am na ñu ko doon nettali. Waaye bi mu demee ba sun borom gisee ak moom ba noppi, Sëñ Tuubaa nee na maxaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayabatun fal taqra an suurata najmi.
Nee na liñ lay wax ci daraje yonent bi yooyu yëpp yebal naa la suratu nañ mi rek. Boo ko jàngee mu nettali la riñaan maak lam ci am, di nga xam ne kooku du moroomu kenn. Su ma dannaa fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxa ila abdihi ma awxa. Foofu la coow lépp ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mas ci ab, moo ko mas a am cib jaam, ab jaam amaatu ko. Lu ne nag mën nañ la ko wax, yonent sàngam day wax ak Yàlla ak yonent sàngam day kii Yàlla ak, waaye Yàlla recevoir la audience. Moo tax jullit am na lu jafe. Taaye foofu la ko yonent bi jële. Taaye bii ñuy taaye ci julli, Seydina Muhammad foofu la ko jële. Ndax noonu la nuyoo, Yàlla tontu ko noonu. Waaye foofu raglu na raglu goo xam ne gi ba mu fa àggee, sunu borom baat Seydina Muhammad, Seydina Aboubacar Sadiq la doon wax ak yonent bi ngir mu ñeme fa. Ndax foofa fe dara lu fa nuroog àdduna amul, dara lu nit mas a teg bëtit lu lay nuroog loola la fa yonent bi demoon amul fii ci àdduna. Moo tax sunu borom bëgg mu ñeme, mu daal di jël baatu Aboubacar Sadiq, attahiyatu lillahi, attayibaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Xam nga loolu yonent bee ko wax. Sun borom ne ko asalaamu aleyka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yonent bi àggale taaye. Loolu moom rek ko mas a am, jàkkaarloog boromam di wax ak moom, jege ko jege gu tol noonu, laylan lil xurbi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ma al baraay, jege ko jege gu tol noonu moom rek ko mas a am. Waaye nag dellu si gi laa ne nett lu ñu ko loolu moom benn téere waxagu ko, te xanaa ay boromi xel lañu. Dellu si googu daa am kuñ ko waccaloon, daa am kuñ ko waccaloon, daa am lu taxoon kenn nettali ko ci benn téere. Dellu si googu nag loolu lu fi sun borom waccoon la, nitu Yàlla yi di ko xëccoo. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoon ngeen ne ci rajab la jóge ci aalamu larwaax ñëw ci nit ñi. Am na loolu kenn du ko tudd ci moom ndax suñuy teggin mayuñu ko. Waaye bi muy formé wu nekk nit, guddi googu bésu guddi rajab la, ci rajab la. Rajab la jóge ci aalamu larwaax ñëw ci aalamu nit ñi. Ñi def ko li ñuy def nit ñi, maanaam mu jaar fi nit ñi jaar. Guddi googu la sosu ci li gën a gàtt. Maa ngi koy jéggalu sax waxin wi ndax dama bëgg rek ngeen comprendre li may wax, waaye du ñàkk teggin. Guddi googu la sosu rajab bi nga gis ni. Moo tax yonent bi ne rajab shahrullahi, nee na rajab mooy weeru Yàlla de. Gis nga Alaaji Malik Si sax bind na ko, nee na xalla durru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmahil fahim. Dégg nga mu wax ko. Nee na o jamaa bi gën ci jamaa yi rajab la jóge ca kattanu sun borom ñëw ci nit ñi. Kon rajab am na doole de gaa yi. Yonent bi ci la kii. Léegi nag Sëriñ Tuubaa nag daal di fexe nag ba Kazu Rajab jooju, ale bi, Isra bi ak Mihraj la ñu nettali. Moom nag mu fexe ba sun borom may ko ci retour yonent bi, ci la Cheikh Mouhamadul Fadal moom it laxasaay ci sun borom jëm si ci ñun. Waaw, kooku borom cër la. Ndax loolu leneen la. Sëñ Tuubaa ama hal sasin 1338 la ko sun borom digoon ne ko di nga am sëñ Fàllu. Mu daal di bind xasida gi ndax looloo gën a wóor. Mu ne rajabu ama hal sasin, daal di tënkaat ci xasida gi ne rajabu hal sasin aslaha kulliyati. 1338 moom laa doon calculer la gaa yi, muy 1879. Nee ma sul ci la ma sun borom xamaloon ne jox naa la ci la rajab loo xam ne bu ñëwee dana yëwinal sa lépp, yow sa dara dootul yàqu. Muy sëñ Fàllu nee na xaar naa ko juróom-ñaari at, 7 ans. Moo tax mu ne rajabu xalsasin aslaha kulliyati. Gis nga xasida gi ni mu ko tàmbalee: rabbu sama wala radillahu qad an wala ilaha illa allahu jasaau rabbi wa ajrul muntaxa saaxaa li xayri jihati maa yu taqa.
Barakatul kitaabi wal xadiis xaadat liya taawilu za taxdiisi. Lii lépp nee na sun borom xamal na ma ko ci sëñ Fallou, te dinaa wax way yi 7 at ne sëñ Fallou soog a feeñ ci sama biir. Waaw, dama bëgg rek ñu xam ne ñu maanaam doonuñu ñoo xam ne dañuy féete koo xamante ni dañ ciy jublu rek li ko sëñ Touba meññ, maanaam lim nu andil dañ ko ameel bor. Sëñ Fallou boo gisee kër goo dem fekk fa turandoom, koo gis moom lay tuddoo, ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko, ñëppay faju aju ci moom, dañ ko ameel bor. Maanaam dafa am lu nu sëñ Touba, lu nu sun borom defal ci sëñ Touba te moom la doon xaar. Ku toll ni sëriñ Touba nag lu mu doon xaar, dégg ngeen ba tey ñu wax leen ko, waaye dañ leen ko daaw leerale ni. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Mu ne rajabu hal sasin aslaha kulliyati. Nee na rabbu sama wala radillahu qat an wala ilaha illa allahu. Nee na baatu rajabu hal sasin raagi, maa ngi leen ci xamal ne yàlla moo moom asamaan, moom suuf, lépp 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 ci dogalam lay dox te amul benn buur bu dul yàlla. Mu ne waaye nag ci laa amee jasaa'u rabbi wa jasaa'ul muntaxa, mooy jiinu rajab. Mu ne bis ni ki tey wóor na ma ne am naa jasaa'u rabbi, sama ngërëmal borom, wa jasaa'ul muntaxa, saaxaali xayri jihati maa yuttaxa. Lépp loo xam ne du ragal yàlla, du yàlla, du ngërëmal yàlla, nee na sama borom xamal na ma bis ni ki tey. Te loolu sëñ Fallou ñëwagul de, bu leen jàpp ne lim ñëw la, dama ne 7 at lu jiitu muy ñëw la woy woy yi. Mu ne xadisul aalamiina, xadisu xayral aalamiina fasara. Danaa leen wax tamit hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne amul benn hadis, te hadis yi ahadis yi bari nañ de, te sëñ Tuubaa nee na keroog la ko sun borom def benn dank, hadis yi wir yëpp mu teg ko sama loxo, yi wirul yëpp mu xamal ma ko. Moo tax sëñ Fallou saa boo masaan ñëw hadis boo tudd booy tàmbali mu koy àggale. Xamoon ngeen ne hadis yonent bi yëpp yëpp la mokkaloon, xamoon ngeen loolu. Alxuraan moom ak see guma ci, waaye hadis yonent bi hadis boo masa wax sëñ Fallou mokkal na ko te du ko gis. Loolu nag dañ ko gisagul, gis nañ ko mokkal hadis yu bari, waaye hadis yu bari nañ de, waaye hadis bu mu la wax da lay wax isnaad bi, wax la fi mu jaar, wax la ndax hadis bu daif la, wax la ndax bu baax la wala déet. Tey sëñ Tuubaa nee na keroog la ma ko sama borom jox hadisu xayril alamina fasara liyal kitaabi wa umuri yasara. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa xam ne sikki sàkk ak ñaan yàlla mu dima ko delloo, ak nee na bañante ak dawante, nee na keroog la ma sama borom xamal ne mujjug jamono mooy ëpp ci nit ñi, waaye sa waa kër duñ ci bokk. Te nee na ci rajab la ma ko may de, muy lii nu nekkee nii. Kon sëñ Fallu ñëpp ko amel bor. Mu ne sarra rasulullahi sallallahu alayhi ma ubdi bihi ulaahu. Nee na keroog yonent bi big na mbig moo xamante ne bii ci weeru rajabu halsasin, nee ma lépp loo soxla ci saayir ak ci baatin sunu borom jox na la ko. Xasida googu continuer ndax buñ ko toppee day gudd, waaye dem na ba ci biir mu ne yaquduli ilal jinaanillahu bushara laa ilaha illa allahu aslaha kulliyati ya, kulliyati ya ñoon la jeexe. Yàlla womat na ma ba àjjana man Sëriñ Tuuba, waaye ma ànd ak mbégum laa ilaha illa allah. Moo tax Cheikh Ibra Fall du nit. Cheikh Ibra Fall bi mu xamee ne mbégum laa ilaha illa allah la Sëriñ Tuuba di àndal àdduna ak alaaxira, la ko def muy mbiram rek, tàmbale ci yem ci moom. Alxuraan wax ne subhaana li si asra bi abdihi. Subhaana tudd naa sellu lisi ka nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi ceeb jaamam. Bi abdihi baat bu doy waar la. Baat boobu sëñ Tuubaa da koy andi lu bari ci xaside yi. Su ko waxee nag ku mel ni man danaan lu tax sëñ Tuubaa naa inni abdun xadimun, man jaam laa buy liggéeyal yàlla. Jaam, baatu jaam bi lu tax mu di ko wax fu mu toll? Jaam boobu daa bokk ak jaam yi.
Xaqiqatul abdi lay wax. Dégg nga ko boo demee ci muxaddamatul xidma, dane xaqiqatul abdi wa xaqiqatul xadim. Xaqiqatul abdi nag, jaam bi muy wax, boo ko bëggee xam, mooy jaam bi àgg fii ba mën a àgg fii sunu borom. Bi abdihi boo ko addadee 83 la lay jox. Subhaana li si asra bi abdihi 83 la lay jox, mooy dund sëñ Fallou. Sëñ Fallou 83 at la dund. Baatu bi abdihi ji la lay wan ne dellu si gi moom la, moom sëñ Fallou. Mooy bi abdihi ji boo ko addadee nii da lay jox dundam. Li tax suñ borom boole kook na am mu ami tamit suuratu Yaasin, sëñ Tuubaa nee na li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu. Sëñ Tuubaa moo ñàkk morom. Nee na jaam ñëpp, xam nga li muy wax ci alxuraan, ñun ñoo ngi jàng alxuraan di tarar Yaasin wal xuraan, waaw gaa yi tàllal leen àgg na. Man leen loolu bu taxee ngeen defe ne yéen ak sëñ Tuubaa yem ci alxuraan, juum ngeen. Ndax sëñ Tuubaa dana li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu. Yéen jaam ñi maa ngi leen di yëgal ne alxuraan yéen a ngi koy jàng, waaye nag jaam bu ne am na saaram ci alxuraan. Ñu ne ko luy loolu, mu ne ni aaya yi toll noonu ngay dund. Waaw léegi maa ngi leen di laaj loolu ku ko wax loo ci war a teg? Ah sëñ Modou Gueye, loolu ku ko wax bind ko ci sa xalima nekk li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu, ku ne am nga saw saar ci alxuraan, boo bëggee ñu gëm ko loo ci war a teg? Ah wax saw saar, boo ko defee yaa ngi dund. Boo dundul loolu ñu xam ne kat waaw, waaye man nangam lay dund. Daan ne li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu wa suurati min kitaabillahi tanzilu. Man nag sama saar mooy suuratu zumar. Xëy mim tanzilu kitaab gi mu tàmbalee moo tax mu ne tanzilu, daa mën a woy. Sëñ Fallu it da daan wax waaw sëñ Mat Saxir Mbay boo gisee ma bëgg ko maa ngi moom suuratu Yaasin rek. Ñu naan waaw lu muy wax noonu. Sëñ Murtaa it Yaasin la dund. Moo tax sëñ Tuubaa doomam yi ñun mënuñu leen a yemale kenn. Dañ leen a codé ci turi sa borom yi, codé leen ci événement sa borom yi gën, codé leen ci mbiri sa borom yi gën. Ñooñu mënuñoo yem ak kenn. Ñun adu idolâtrie yëkkatiw ñu leen di leen màggal ni par chauvinisme, déedéet, na ko nit ñi xam, déedéet. Ñun doomi sëñ Tuubaa yi ñuy kii lañ doon tokkamte ko ci yàlla bëgg ko am, ñoom la ñu am tawféexu ñun loola ak si ñun ñu di ko jariñoo muy sunu cër. Loola tax ñu leen di màggal, waaye màggal ñu leen ngir bëgg toppe ak ñàkk wir. Te loolu la ñu bari foog. Sëñ Fallou li tax ñu di ko màggal, oto boo gis photom lañ ciy def, ku jaxle moom ngay woo, ñi koy tudde doom bu gis nga li tax ngërëmal yàlla am solo mooy sëñ Fallou ñu ko tudde doom ñëpp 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 xamuñu daa ñuulam daa xees, ci photo rek lañ koy gisee. Te li ci doy waar mooy ci biir kër Serigne Touba ñi ko ci ëpp sax luñ koy tudde doom, waa kër sëñ Fallou nee nañu ñooñ duñu waa kër sëñ Fallou. Waaw, maanaam jébbaluñu directement ci waa kër sëñ Fallou. Ñi ko gën a bëgg waa kër sëñ Fallou ñoo ma ko wax ci suuf, ne ma ñi gën a bëgg sëñ Fallou sax mooy ñi jébbaluwul ci waa këram. Ñoom xam nañ loolu. Loolu may sama borom la. Te waxoon naa leen ne leen daana wax baat yoo xamante ni moom rek ko ñemee wax de, jàmm fekk jëkk ci mujj ci. Waaye maay sëñ Bamba waay, xam nga yaay sëñ Bamba ngeen di dégg, waaye maay sëñ Bamba. Ba mu yàgg mu ne maay Sénégal sax far. Ah, xam nga loolu da ko wax ñëpp dégg ko, amul lu ñuy nettali kenn. Maay Sénégal, maay sëñ Bamba waay. Loolu nag li ko ko may du ay waxi caaxaan. Moo tax nag al isra wal mihraj loolu la sunu borom dogal ci sëriñ Falilu may ko ko. Bim ñëwee nag doon koo xamante ne kii warees na ci dundam ñu ci barkeelu bu baax a baax a baax. Rajab am na xasida gu ñuy wax shahru rajabu shahru lakram, mu ngi ko tàmbale raditu an rabbi wa rabbi radin an fil ashhuri bil ahraadi. Wayaat na it geneen xasida tudde ko Moo tax sëñ bi ñun lu ñu bëgg tey nañ ko ñaan. Waaw, sëñ Tuubaa nee na rajab ju tàmbaleeg àllarba yombul. Ah déet, yombul, affaire la. Xasida gaa ngi ma tiim yow ma arbu a i rajab, mu ngi nii ma tiim. Nee na ba su kasu rajab bu tombeek àllarba, nee na affaire la de. Moo tax sëñ Abo mi yàlla na fi yàgg te wér, na yàgg ci ginnaawam, am nag jagle de. Yow ma arbu a i rajab da ko woy def ko xasida ne yuusuli li rabbil jamilil baaxi maa xaaba an akabiri subaaxi. Yàgg la jël ne yuusul li yuusilu li, am na ku ma àggale de ba ma àgg sëx rëkk sëx rëkk te jot naa ci. Ñu ne ko loo jot? Mu ne xaaral ma wax leen ki ma ko jox. Al rabbu al jamilu al baaxi. Rabbu jamilu baaxi, xam ngeen mooy lan? Rabbu mooy yàlla, jamil mooy yàlla, baaxi mooy yàlla. Rabb mooy ki nu moom, jamilu mooy ko rafet ki, baaxi mooy ki fi sax ba faw. Nee na loolu mooy rajab, raawu rabbu ak jiinu jamil ak baawu baaxi. Sëñ Tuubaa dafa àgg ci yàlla foo xam ne xam na ne lépp yàlla la, loo tudd rek mu génn ci yàlla. Weer yi gis nga ko, weer wu nekk su koy woy da lay génneel araf yi composé weer yi, wax la yan turi yàlla la. Moo tax mu ne rajab mooy rabb ak jamilu ak baax yi. Ñu ne ko lum la jox nag ci bisu àllarba ci rajab, lum la ci jox? Mu ne maa xaaba an akaabiri subaaxi. Yéen ñi jiitu ci yàlla, yéen ñëpp laay waxal, as subaax akaabir, yéen ñu mag ñi, li ma yàlla jox ci bésu àllarba ci rajab, yéen buñ leen ko doon wax sax xamu leen ndax am na, yéen nitu yàlla yi. Loolu dépassé na leen, bokkul sax ci seen vocabulaire. Maa ne sëñ Sambay mu baax mi, yàlla na yàlla yokk leeram, naan am na wàllu yoo xam ne xam nañ xam-xam yoo xam ne turi xam-xam yi sax yeneen wàllu yu xamuñu ko bay xam-xam-xam bi. Sëñ Tuubaa nee na yuusilu li rabbul jamilul baaxi maa xaaba an akaabiri subaaxi, génnewu ma ci kenn. Ñu mag ñi raw ci yàlla, li ma yàlla jox ci rajab, ñoom kenn ku ci nekk xamoo sax nu mu tëdde ba di ko am. Mu delluwaat waaw yow ma ji, mu ne waajahanil baaxil jamilu rabbu bi ma bihi intaha li xeyri sabbu. Nee na tamit yàlla moo mu tudd ñetti baat yooyu, gis nga rajab bi la wëlbati. Nu ma la ko jëkk a waxoon, rabbul jamilul baaxi, mu ne la baaxil jamilu rabb, waajahani baaxi jamilu rabb, da ko wëlbatiwaat, tàmbalewaat ko ci baa bi, way jiin ji way raaji, daal di ne xam ngeen lu tax ma wëlbati ko? Wëlbati laay bañ mu dal leen, sabbu laay bañ mu dal leen, yàlla defal leen dara ba noppi rékkiwaat ko ngeen doon ay xott di dox. Man lu ma defar du fi dafiy ne ba bis penc. Waaw. Nee na loolu kenn man du am ci man, ma defar nit ba mu yàgg ñu naan kooku kat léegi dootul dara. Nee na ci rajab àllarba, bisu rajab bi, nee la sama ko jox, sama borom joxe. Ñu ne ko dollil, mu ne malaka ni lakramu fil fardi rajab tamlika man minhu yafi xayru ajabi. Xayru ajab nag mooy sëñ Fàllu. Nee na am na lu ma yàlla moom loo ci rajab, ci weeru rajab wii. Ñu ne ko lan la? Mu ne moom la goo xamante ni gii kiimaan gi gën a doon kiimaan ci yàlla, keroog la ma ko yàlla jox ci àllarba ci rajab. Buñ ko toppee xasida gi day gudd lool, waaye nañ sant yàlla ci bisu àllarba yi ñu fekke ci rajab ji. Mu woyaat geneen xasida tudde ko Mu tudde ko yumnu kazi shahrika rajab. Nee na xéewalu kazu rajab. Dégg nga ni mu dugalee shahrika ci diggante bi, yumnu kazi shahrika rajab. Nee na xéewalu sahru kasu rajab, xéewal gi ci boppam li ci yàlla nëbb yëpp jox na ma ko, ak xasida la ko woy ni. Delluwaat way Ahmadu al musra bihi, Ahmadu mi nga xam ne moo riñaan ci kasu rajab. Xasida la yim ci wax yëpp moom buñ ko toppee du kii. Léegi li lay won ne nag kasu rajab moom lañ ko jox nag, mu woy geneen xasida tudde ko jaada lana bi kasi rajabi. Noonu la xasida gi tudd. Yàlla te tabe na Ñeel ma ci yëkkati Kazu Rajab ne ma yaa ko moom. Moo tax fi ne àdduna bépp ngi yëngatu di riir, amul benn continent buñ dul màggale tey guddik sëñ Fàllu gi amul. Nee na Kazu Rajab Yàllaa ko yëkkati jox ma ko, xasida gaa ngi ni: jasa osil arsil azimi wa jasa xayril wara lii xaada waxdan in jasa ilaya xaada allahu bishran ahmada kulla ana in wa azan fa xumuda daa midaadi wa xilaamil yawma li shukri xawsi maa yafuuqu sawma. Waaw, nee na jàmm Yàlla gis ngeen la misla lahu asiyaamu koor, nee na amul lu ko kawe ci jaamu Yàlla yi, te nee na ci Kazu Rajab la ma Yàlla ne jox naa la lu kawe koor. Ñu ne ko ak lan? Mu ne lii xaada rabbi muhjilal xiyaami wa muhjilal jihaadi wa siyaami. Sëñ Tuubaa du morom de, buñ ko tëkkaleeg yi fi weesu. Sëñ Moustapha Saliou Yàlla na yàgg te wér, nee na sëñ Tuubaa kenn du ko natt ca ya nga xamoon. Nee na lii xaada rabbi muhjilal xiyaami, taxaw leen guddi ba faatu, waaye li ma yor a gën a gaaw loolu. Naafila li muy baax baax, waxul ne da ko tere kenn, waaye dalaa bëgg a wax ne naafila guddi boo taxoon guddi ba juddi ba bërset, yor naa lu kawe loolu. Lii xaada rabbi muhjilal xiyaami, ñu ne ko ak lan? Mu ne wa muhjilal jihaadi, jihaad ci yoonu Yàlla lu mu rii rii maa yor li ko ëpp doole. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa siyaami. Kon nag loolu tam buñ ko toppee du kii. Mu woyaat geneen xasida tudde ko Kazu Rajab. Kazu Rajab nag daf ñu ci waaleykum salaam, jërëjëf. Kazu Rajab nag daf ñu ci dénk Kazu Rajab keef gi, mu ne ku fiitum laza fasaari on ila shukri lazi ladayhi afdalul ila. Lii rek sëñ bi doy na sax. Mu ne keefu Kazu Rajab gi xam nga nu ma leen ko defal, ku fiitum laza, yéen ñi ma yaakaar du ngeen gis loru àdduna ak àllaaxira, mucc ngeen, c'est fini. Kon nag dama leen di digal fasaari on ila shukri lazi ladayhi afdalul ila, yéen sant sax leen ci di sant Yàlla rek sama waa kër. Nee na mooy keefu Kazu Rajab gi. Ñu ne ko kazu gi ji racine gi noonu ko defal, mu ne zaadakumullahu taala raxada, yéen sama waa kër yéen laay waxal, yéen moom mbég mu ngeen dootul tàggool Yàlla defal na leen ko yóbbal, moom ngeen di dajal ëllëg. Kallam si wal yow mi bi ad bi am nin waxadda, di ngeen ko am fii démb it fàggul naa leen ko, te bu ëllëgee di ngeen dajeeg moom. Moom la tënki Kazu Rajab. Loolu rek doy naa wax relation sëñ Touba ak Kazu Rajab. Waaw góor, sëñ Abdou Khadir Bousso nag dafa waxoon ne dañ ko laaj sëñ Fallu, bu ko defee woy yi boo ko déggee rek ci ngay xamee ne nit mbokk ma boo xam sëñ Fallu la. Mu ne fa zal xalifatu allazi nuumi ilayhi laaxat maxailu najabati alayhi. Mu ne xalifa bii ma leen di bëgg a wax muy sëñ Fallu, mu ne nuumi ilayhi, nee na mboolem xéewal yi nga yaakaar àdduna ak alaaxira ci loo xam ak ci loo xamul mi ngeeg sunu waa ji. Nee na sëñ Fallu moom lenn lu nit di wut teggi ko ab dafa koy def, ne tàmbaleel ci moom yem ci moom, loo bëgg ma ngi ci biiram. Mu ne dahra sibaahu fiihi ahrasa sana. Déggal loolu. Sëñ Abdou Khadir Bousso nee na ba muy gone ci saayir sunuy nopp, nee na la tagg yépp matoon ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa yarsaxul ina bi ma xawal ina, ndab li li mu def rek lay saf, te sëñ Bamba rek la ëmb. Nee na moo tax saful lenn lu dul sëñ Tuubaa. Nee na ndabal sëñ Fallu boo ko ñemee sëñ Fallu sëñ Tuubaa rek lay saf, lenn newu ci. Xat xaala xabla aqdihi isaarahu yukrima kulla zairin xat zaarahu. Nee na booba dalagul jàng sax, waaye nee na sëñ Fallu li mu gën a mën mooy teral nit. Nee na booba alal ji bariwul, jàngagul, xamagul dara, waaye nee na bu nit masaan ñëw ba jox ko loxo danaan tippat wàcc la fa. Xam nga lu muy wëree lu mu la terale. Nee na maanaam nee na sëñ Abdou Khadir Bousso nee na maanaam xam gi mu xam ni Yàlla terale nit, nee mu du ko dundee noonu, nee na moo yombul ci keneen. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mas na ko wax, waaye daa ñëw nuyu ko mandi lool, xam naa ab njaayeen la.
Mandi lool ba yëf yi xeeñ na, xam nga am na mandite yu ëpp yoo xam ne moom day mujj fi nga ne kenn dootul am sago. Mu ñëw wax sëñ Cheikh soxlaam, sëñ Cheikh yëkkati enveloppe bu mag jox ko. Kem dendal raam ba ci moom ne ko yëgoo ne daa mànde, mu ne ko waaye nit la. Mu ne ko waaw, mu ne ko loolu rek laa soxla, man nit rek laa soxla. Teraanga ko Yàlla teral moom nit ba def ko nit, loolu lay xool, waaye soxlawuma li mu def, ginnaaw nit la rek baax na. Waaye ñun nag moom ku ci gis nit yaa ngi xool leneen looy xool lu dul nit ki ak fonk gi ko Yàlla fonk doo ko xool sax. Nee na sëñ Fallou nag loolu képp lay xool ci nit. Waaw, Baye sëñ Xumma, Baye Moustapha Xumma, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ci taalibi Cheikh Moustapha yu mag yi, nee na ma Cheikh Moustapha mos na maa booleeg sëñ Fallou. Moo tax nit ñi nañ dellu ci am yërmande, loolu lañ jublu ci waxtaan yi. Nit ñi amatuñ yërmande ndax dërëm ak daraja. Te bu ñuy waxtaanee sëñ Fallou ñëpp xam nañ ne yërëm ak ñeewant ci moom la yem. Nee na Baye Moustapha Xumma ma ko nettali, ma nga ca dëgg. Nee na dama Cheikh Moustapha daf ma wutal billet maag sëñ Fallou, ma war ko gunge fi barab. Nee ñu dagg billet bi ba noppi, te billet bi buñ ko jëfandikoo dañ koy ñàkk. Nee na ma dugal bagage yi ba dugg, sëñ Fallou ne bismillah, dugg ci train bi, seen benn waaye bu ñu ceene jëme ko Ndar di ko àtte ji. Ndeke wuyu bu mag la woon bu gaa yi doon wër ba jàpp ko ci àll boobu, ñu ngi ko ceene. Nee na sëñ Fallou dafa dugg ci train bi ne lii lu mu doon, ne maa ngi ci ginnaaw. Ma ne ko kii de mooy sàcc bu mag boobu ñu doon wër, moom lañ jàpp nii. Mu ne dematuma waay. Ne ma ne ko ah sëñ bi kii nga xam ne daanaka li mu rëy ci nit ak li mu sàcc ak ah waaye sëñ bi, mu ne ko dematuma. Mu ne ko ah waaye Mbàkke te ak coono biñ dajeg bii biñ jënd ak lii Cheikh Moustapha ni mu ci sonne yooyu, mu ne ko dematuma. Gis nga coono bu Fallu mënta faj, bañ koo gis la koy faje. Waaw, du ma gis mukk mbindeef mu ñu ceene, du ma ko teg bët mukk, wóorul. Wàcc ñibbi. Ma dem ne Cheikh Moustapha, ma ne da ngeen dematul. Ma ne ko sa waaja di du nit, kuñ ceene képp la gis ne dematul. Moo tax mu ne xad xaala man ra'aahu fi sibaahu sa yushbihu cheikh rida abaahu. Nee na bi muy gone képp ku ko mës a gis rek li ngay jëkk a wax mooy kii de dana dooni sëñ Tuubaa moom. Waaw, sa yushbihu cheikh rida abaahu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne saqaauhu wa nuuruhu jali zulam. Tabam ak laabiiram ak leer gi ko Yàlla joxaloon fu mu mas a yendu lëndëm yépp dem. Waaw, lillaahi xawmun iza xallo bi manzilatin xalla nada wa xalla fil jawi anwaaru. Mu ngi ni way waa ngi ni si ba mu demee ci sëñ Mat Saxir Mbay, mu ngi ni sëñ Mat Saxir ne ko am na bindeef yoo xam ne fuñ ne cëpp rek lor jóge fa, leer tàbbi ci suuf si te dara dootu fa yàqu. Te daa seeti woon sëñ Mat Saxir rek. Sëñ Mat Saxir wax ko loolu, lillaahi xawmun iza xalloo bi manzilatin, ay gaay ngi fi yoo xam ne bu ñu wàccee ci kër xalla na daa wa allat fi jëwi anwaaru. Nee na boo amee gis sax da nga gis jaww ji fees dell ak leer. Daal ne ko tashtaaxumu kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru. Ñoom sax dëkk buñ jëm si suuf sa da leen di yàkkamte. Ni ndox di def suuf, ndoxum taw ni muy def suuf, ñoom noonu la ñuy def suuf, noonu la ñuy def dëkk am dëkk, noonu la ñuy def ruu yi ñu fa fekk. Xanaa xamuloon ne bari na loo xam ne bu dul woon sëñ Fallou ba tey mu ngi am ci jamono. Xamoon ne Sénégal Baye Cheikh Ndiaye Dabaye taalibu Cheikh Ibra la, demoon naa seeti ko ngaay, mu ne ma boobu judduwu leen, am na wopp juñ daan tuddee katiiw. Ma ne ko katiiw? Mu ne ma ah da ngay gone doom, waaye wopp jooju xaw naa faagaagal réew mi, katiiw la tuddoon. Ma ne ko waaye lu tax mu tudd katiiw? Mu ne bu la ne niif ci tànk dootoo jóg fi nga taxaw. Te it nee na foofa kay lañ lay jëlee moom, te nee na balaa bis bi dellu si mu yóbbu la. Waaw, katiiw. Mu ne ma waaye katiiw daa dugg ngaay rek min bu ne ñu yuuxoo nit ci kër. Nee na sëñ Fallou na fa jaleñ. Nee na ma ne waa ngaay dajal leen addiya gaaw jox ma ko léegi katiiw abal nu.
Nee na waa ngaay yëpp dajale alal jox ma man Cheikh Ndiaye Dabaye. Nee na ma ñëw sukk ci kanam sëñ Fallou ne ko daa am wopp ju fi am, nu bëgg nga tàggale nag moom bu ko fi kenn déggati. Mu ne nu mu tudd? Ma ne ko katiw. Mu ne daa metti, katiw katiw daa metti, tudde leen ko ñokket ñokket ñaadam ñaadam. Nee ma ne ko foox addiye ja. Ne keroog la ñu gëj a dégg tawat ji, ñokket ñokket ñaadam ñaadam. Ñu ni tamit tànk yu bon yi nag ñokket ñokket ñaadam ñaadam, ñun ñëpp kat gaa yi, ndax gis naa ne gaa yi ko ci wax mu naa sama oom yi. Yàlla nañ sëñ Fallou may tànk yu wir ak yaram yu wir, barke Cheikh Ibra. Ah kon nag ma ñokket ma ni tamit de, ah gaa yi kat ñoom seeni wax moom ñokket rek ñaadam. Waaw da ngeen sëñ, waaw waaw daa am lu ngeen, waaw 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 ok. Amin amin. Ah waaw, sëñ moom daa bëgg a ñaadam ñaar. Ah Njaay la sant. Waaw waaw, Yàlla nañu ko sa borom defal ñun ñëpp, Yàlla nañu wér ci barkeb ñooñee. Mu ne sëñ Abdou Khadir Bousso nee na fa xawlu kulli zi xijjan in yabluhu haza alxadiimu fadluhu wa nubluhu. Ne nitu Yàlla ku ko mas a gis moom sëñ Fallou, te booba doonagul ab xalifa, boobu Sëriñ Tuubaa ngi fi, da nga naan haza alxadiimu. Ne nitu Yàlla wax na ko ba tey, haza alxadiimu, sëñ Tuubaa ngi nii. Ñu ne lan nga ci daan teg? Fadluhu wa nubluhu, baatin ba ak sayir si la boole kii. Moo tax Cheikh Rafal dégg nga lim ci wax. Mës na maa woo sëñ Alaaji Baara, nit a ko woo jox ma ko. Ñu ne ko sëñ Jaga Jóobay waxtaan fii ci sëñ Fallou, mu ne ma dégg nga li Cheikh Rafal wax ci sëñ Fallou? Sëñ Alaaji ma ko wax. Mu ne ko déedéet. Mu ne ah dane ah sëñ Bamba delloon na boppam ci kër ndeyam. Nee na ba sëñ Fallou gane jamono boo bokk na ci mu wax loolu la wax. Moo tax fii shibihi al axilu mastaraba shibhal xuraabi in bara in badal xuraba. Mu ne razaqahu al ilahu fahman wa zakka. Li gën a yéeme nag lu ko Yàlla may mooy fahman wa zakka. Xam naa sax boo ko waxee ñu ne wax ji dafa woyof, nandite la. Waaw, nit boo ko wax da nga wax lu mu xam. Nee na fahman wa zakka razaqahu, Yàlla wërsëgal na ko moom sëñ Fàllu fahman wa zakka, maanaam ak dégg lim ci am kenn mënu ko nat. Nee na intelligence nag moom doy na waar. Ñu ne ko ahada min, mu ne ahada min sayfin, mu ne xelum sëñ Fàllu moo gënoon a ñaw jaasi. Waaw, wa adwa min zukka. Nee na lampe patafoor yu jëkk yooyu ni mu leere woon, nee na xelum sëñ Fàllu ko gënoon a leer. Mu ne bi fahmihi, léegi mu ngi lay leeral dégg gi mu amoon. Mu ne bi fahmihi, ci déggam, yaxuulu man yadrihi law iktafa kafaahu an muqrihi. Nee na déggam àggoon na ci ku ko mas a jàngal, soo noppee da nga naan soo ko waxee lii de lii lay firi, ne ko waxal, boo waxaatee da nga ko naan foo ko jàngee woon, mun la maa ngi koy soo ko jàng, nga ne ko déedéet, lii moom mësees na la ko jàngal, ndax ni nga ko xamee moo gën a wóor ni ma ko xamee. Nee na bi fadlihi yaqulu man yadrihi law iktafa kafaau an muxrihi.
Kuñ ko mës a yóbbu muy jàngal, ñu koy jàngal sëñ, da ngay waxaat sëñ Tuubaa ne ko kii lu tax muy jàng, ginnaaw moo ma raw lu muy jàng, ndax lu ma ko wax mu waxewaat ma ko noo xam ne dama ciy jàngaat. Ndeke sëñ Tuubaa nga koy jàngaloo, ndeke day jàngalaat ñi koy jàngal. Déggal loolu, bi fadlihi yaqulu man yadrihi law iktafa kafaahu an muqrihi. Mu ne yaxallu man yuqri'uhu an qad ra'a xabla al qiraati allati kaana xara. Nee na ku ko mas a jàngal ku nekk, soo koy jàngal da ngay wax ne lii ñu ko jàngaloon jàngoon na ko. Léegi nag mu tàmbali laa wax ak jagleem, mu ne xat ahazal qur'aana fi samaani an imaami abid arrahmaani. Bi muy am 8 at, waa ji waxul sax ci la mokkal alquran, dane xat axaza. Axaza mooy prendre, jël. Ne nii ma def butéel bi noonu la def alquran. Xat axaza alquran, waxul xat xafiza alquran, dafa mokkal alquran, dane alquran da ko ngëpp, bàyyiwul dara, ces la ko def lépp mu ngëpp ko. Bi mu amee 8 at dara umpatu ko ci alquran. Xat axaza alqurana fi lmasaani. Ñu ne ku ko jàngal, mu ne an imaami abid arrahmaani, sëñ daam Abdourahman Lo moo ko mokkalal alquran. Ñu ne ko kuy kooku? Moo tax sëñ Fàllu léppam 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 exemple la, léppam symbole la. Mu ne muxri qutri i bila mudaafi i ala tarixi imaami naafi. Ci tarixi imaami naafi la ko jàngal. Te maas gi nga xam ne ñooy maas gépp, ku ci gën a yéeme jàngalekat bu mel ni sëñ Daam Abdourahman amul. Ndax sëñ Daam Abdourahman Lo, dégg ngeen li ci sëñ Tuubaa wax. Cheikh Ibra nee na man may mees bi. Xam Cheikh Ibra du nit. Nee na Bamba mooy lampe bi, mooy taal, mooy lépp, waaye nee na maay mees bi, Abdourahman mooy gaz bi koy taal. Cheikh Ibra wax na ne ruuwu sëñ Daam Abdourahman Lo ci baatin moom la Sëriñ Tuubaa jëkk a tànn. Ci baatin ne moom la jëkk tànn ci taalibeem. Waaye ba mu ko tànnee, suñ borom da ko ne kii daa war a, waaye nag daa am lu la ci jiitu. Sëñ Daam mi kat daa war a juddu faatu. Tànn nga ko ba noppi, waaye doo ci jariñu, ndax day judd rek dem. Sëñ bi ne kon lëkkum ji ma waroon a dund, xam nga sëñ Tuubaa loolu la waroon a dund, 90 laam keef sharaa lëkkum. Xool alxuraan ba mu wàccee ni mu yàgge, te jox nañu bulletin de naissance sëñ Tuubaa. Maa ngi jéggalu ci waxinu sax. Ama charin la feeñ, waroon a dund lëkkum. Mu ne sun borom joxal ma Abdourahman lëkkum, man ma dund Tuuba lahum. Lazina amanu wa amilu salihati Tuuba lahum. Mu ne wa gayruhu min muxriina ahrazu ijazatan fihi wa fihi barazu. Ñim jàngal ñëpp fuñ mas a dem ñooy làmp bay leeral nit ñi lan mooy am njàng, mooy sëñ Abdourahman la. Mu ne kooko jàngal sëñ Fallu ba mu ne ces alxuraan dara desu ci. Mu ne wa baxdahu istaxala bil ulumi fa axaata bil mantuuqi wal mafhumi. Xam-xamu mantiq ak diraaya ak xam-xamu dégg ak loxo ak yépp mu dem jànge ko nag. Ñu ne ko ko jàngal, mu ne xasala ilmi amihil fahim bahril urumi Cheikh Ibrahim. Kooku nga xam ne sëñ Tuubaa ko jàngalal boppam, moom maam Thierno Ibrahim daamal Daaru Musti. Mu ne sëñ Fàllu bi mu ñëwee xam-xamu borom daaru xasala ilmi, nee na tonni, nee na maam Thierno la newoon ci moom lépp da ko yëkkati jox sëñ Fàllu ci lu mu xamoon ci sayir ak ci baatin. Xasala ilmihil fahim, ilmi amihil fahim, bàyyam ba te amuk dégg, bahril ulumi, géeju xam-xam Cheikh Ibrahim. Maam Thierno xam ngeen ne moom moo fi raw. Dégg ñu naan woy wow ni ma neexe daa nuru woy kii, waaye maam Thierno jàngal ñi fi raw. Man leen waaw, ndax ki fi raw a ko jàngal. Borom daaru xam nga ne mos ku lay jàngal téere ba mu yàgg mu ne la Thierno nañ ub téere boobu ndax amatuma jot, li ci des may naa la ko. Ca borom daaru neen ba ma delloo lam ma may lay gën a dégg lim ma jàngal. Thierno moom doy na ki man de. Xam nga nee naa leen sëñ Tuubaa ay mbiram kenn mënu ko wax.
Ndax 40 guddi sëñ Tuubaa nekk na di wër néeg bi soxna Faati Jóob ne Faati Isa di jàng alxuraan bi mu gane jamono. Te koo xam ne daa feeñ jamono rek sëñ Tuubaa juróom-ñaari cër yëpp mu ne jiitu naa ci seytaane. Kii di seytaane du ko mënal dara, juróom-ñaari cëram yi jiitu naa ci iblis moom dara la ko dul mënal. Loolu yombul de. Kooku demaat te xam nga ñoom bu ñu jàngal sëñ Fallou dañuy defaale ci moom la sëñ Tuubaa defoon ci ñoom. Loo tax njàngum sëñ Fallou doy waar. Mu ne ñu ne ko kuy maam Cerno, mu ne aljaamii faaixi kulli maahiri. Mu ne ki dajale ba noppi kawe ku mas a yeewu, ku mas a yeewu rek ne borom daara la gën a yeewu. Ñu ne ko kookan la, mu ne baharul ulumi Cheikh Ibrahim. Xam nga andil na la ñaari góor yàlla yoo xam ne jàng ci kenn képp doy na, sëñ Daam Abdourahmane Lo ak borom daaru. Mu ne sëñ Fallou noppeegul, xasala ilmi wa axasal ilma buayda ammihi an xaalihi abi batuli ummihi al musubiyul murtada muhammadi xaamila rayatil huda al muhammadi. Mu ne nag mu daal di dem nag yeneen fànni xam-xam yi mu dem jëli ko ci wetu ndeyam nag. Ñu ne ko ci kan la demoon, mu ne sëñ Mbàkke Buso. Mu ne xeeti xam-xam yi sëñ Mbàkke Buso jàpp yëpp mu def ko ci sëñ Fàllu. Te nee na booba jamono mooy xaamili raayatil muhammadi. Nee na booba sëñ Mbàkke Buso bu islam doon drapeau moo yor drapeau bi, mooy champion bi. Mu ne ñii ñoo ko wër, sëñ Touba meññ ko, tarbiye ko, mook Cheikh Moussa. Sëñ daa Abdourahman Lo jàngal ko, borom daaru jàngal ko, sëñ Mbàkke Buso jàngal ko. Mu ne al ilmu wa zakka wal idmaaw. Mu ne xam-xam ak yeewu ak toppe fasat bihi tulaabu wala baaw. Te nee na ñett yooyu def na ko, ne ku texe ci ñett yi nga texe. Kon nag war nañu fonk xam-xam bu baax ndax moom, war nañu fonk jàng bu baax ndax sëñ Fallou, ndax lu nit di jàng ci réew mi rek jàng na ko, waaye nag lu nit di liggéeyal Serigne Touba def na ko nag. Dégg ngeen jumaay Touba ji li ko Serigne Touba waxoon, ne ko yow mi doon sàkku ne danga maa bëgg a liggéeyal, di ma ko wax ci sa làmmiñ, di ma bind ay lettre di ma ko wax, tey jii jumaay Touba nga noonu. Yàllaa ko moom ak yonent bi, kenn moomu ko, na nga ci taxaw gën jaa rafeti na taxaw. Kon nag kooku bu dee dañ koy kii mu tabaxal sëñ Touba jumaa joo xam ne amul ci Afrique, defal na sëñ Touba, ajal na ko Màkka. Boo seetloo sëñ Moussa Ka bind na benn téere wax ne sëñ Fallu bokk na ci ak jagleem, ku mu bokkal sëñ Touba ku góor tudde na la doom, ku mu bokkal sëñ Touba ku jigéen tudde na la doom. Magi sëñ Touba yi nga xam ne ñoom la sëñ Touba gërëmoon, ñoom ñëpp tudde na leen doom. Seeni taawit ak seen doom yi topp seeni taaw tudde na leen doom. Googu may moo amul fenn ci kaw suuf. Moo tax nag lim daan wax rek, sëñ Abo mii toog tey misaal la, ndax sëñ Abo tey Cheikh Ibra Fall la, sëñ Fallu la, soxna maam say Fall mooy way juróom, sëñ Modou Moustapha Fall mi njëkk toogal Cheikh Ibra ko jur, taaw Cheikh Ibra. Waaye moom rek tey jii ci jamono bi ñu nekk, li tax mu am jagleeg Kazu Rajab moom bu njëkk bii dajeeg àllarba mbir la, ndax sëñ Fallou daa xëy ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko tey ñett laa bëgg, néeg bu bees taq bu ma samp sama kër laa bëgg, lal bu bees taq ak soxna. Tey jii ci guddi Cheikh Moustapha ne ko boo ma nangulee sama taalibe ci sëñ Touba ma defal la ko. Bu fekkente ne waaye yàlla nañu sëñ bi nangul waay ci barki sëñ Fallou. Cheikh Moustapha ne ko boo fekkente ne su ma la ko defalee nga sëñ Touba nangul ma sama taalibe ma def ko. Mu ne ko boo koy def mu koy nangu. Ci saasi la Cheikh Moustapha ne néeg ba sempi leen ko yóbbu kër sëñ Fallou. Ñu sempi néeg ba. Am na lal bu sëñ dan xariloo, yàlla na yàlla yokk leeram, Demoon Gàmbi gis ko fa, muy lal boo xam ne daa mucc ayib. Ñu ne Angleterre lañ ko defaree, ñëpp di seetaan lal bi. Sëñ dan lam fa amoon lépp mu jënd ko lal bi, ñëw jox ko bàyyam addiya. Nekk ci sama baay Cheikh Moustapha rek laa ko jox. Cheikh Moustapha ne lal boobu de toogaguma ci, jox leen ko sëñ Fallou. Daal di yónnee ci yaay Jee Fall mi taawu sëñ Mour Moustapha Fall. Boobu moom moo ko yor, Cheikh Moustapha Mbacké ko yor. Ne ko sa rakk ju jigéen jooj ñu la boole loon bi ngay ñëw ci kër gi, nañ ko jël boole ko ci maam say Fall, jox ko sëñ Fall, moo jur sëñ Abo mi. Waaw, moo tax ñu baax ñi ñu jiite dañ leen a fàggu démb, topp ñu leen ngir suivisme nii, dañ leen topp ngir li ne ci ñoom. Nee naa leen doomi sëñ Touba lu tax duñ ko topp? Koo xam ne bu sëñ Touba daan yónni Ceerno di ko wax ne demal wutal ma ko, da ko naa wutal ma ñoo xamante ne seen juróom-ñaari maam dañuy mokkal alquran te mosuñoo lekk riba, seen ñaq la ñuy dunde. Loolu boo ko waroon ci réew mi du yomb de. Boo ko defee Ceerno wër ko ba gis ko andi, léeg-léeg Ceerno wër ko ba gis ko ne ko fa ma ko gisoon daaw laa ko gisaat ren. Xanaa xamoo ne ak taalibe ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñoo ko am. Sëriñ Tuubaa mos na woo borom daaru ne ko Ceerno wutal ma ay seng ba ko jaar ci biti du gis biir kër gi. Sëñ Matar Samba Diop ne ko yooyu seng fuñ koy amee, xanaa seng américain yu kawe yooyu ñu jéemoo dem Ndakaaru rek wuti ko, ay seng yombul de. Ceerno ba borom daaru ne ko waxul loolu de, moo ma yar, waxul loolu. Sëñ Matar Samba Diop ne ko ah yow de loo na wax moom la wax rek, moom la wax. Mu ne ko dafa bëgg a wax ne bëggatul amul njaboot. Noonu loolu la waxee noonu. Ñi mu fi bàyyi bi mu dem ci géej gi ci la bëgg a yem. Loolu la waxee ne defal leen ma seng yoo xam ne day kawe ba ko jaar ci biti du gis biir kër gi. Ndeke noonu la ko waxee. Waaye boobu Ceerno xam li mu wax. Mu ne sëñ Matar Samba Diop nan waxtaan maag yow, nañ seet xam naa ñi mu bëgg. Bu ci kenn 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 ku ma sa def lu naqar yàlla bokk, te nañu doon niti alxuraan tey dunde seen ñax. Ne ko jax réew nga Matar Samba Diop, bindal ñuy bind di bind, nañ dem kër diw jël fa diw, nañ dem ba mu bari. Borom daaru ñëw daal di def nii këyit ga yor ko ci ginnaawam, sukk kanam sëñ Tuubaa. Mu ne ko lu mu doonoon? Mu ne ko dama waxtaan woon sëñ Matar Samba Diop am ñu ñu bëgg andi ci kër gi. Mu ne ko xanaa déggoo li ma la waxoon Ceerno? Mu ne ko dégg naa ko, moo tax ma def nii. Xam na ne moo ko yar. Mu ne ko bisimilah, lu ngeen wax? Mu ne ko ñii daal la ñu bëgg andi ci kër gi. Sëñ bi di xool ne ko ma xool kayit gi, di xool kayit gi ba mu yàgg, sëñ bi génn geneen kayit goo xam ne moo kayit gi ñoo nuroo, tur yi ne fii ñoo ne fii. Mu ne ko Ceerno dama doon seet ndax la ma defoon ci yow mu ngi ci yow ba tey, waaye ñii nga ma bindal yaa ngi Matar Samba Diop ba ma nekkee ci géej gi la ma sama borom boole woon ak ñoom, ba joxoon ma seeni tur. Waaw, Cheikh Ibra nee na taalibe dëgg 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 du déglu ndigal, day dàkk ndigal. Waaw, daana wax naa murid saadix am na doole doom, waaye murid saabix a ko gën a wóor. Ñu ne ko luy murid saabix? Mu ne fa ma mujj ak sëñ Bamba, man Ibra Faal. Nee na mujj naa ak moom, lu ma digal ma ne ko def naa ko ba noppi. Nee na foofu laa mujj ak sëñ Bamba. Nee na ba ma ne Ibra Faal rootal ma satale gi, ma ne ko root naa ko démb. Ma takkal ma fi am néeg, ma ne ko noppi woon na de. Ne murid saabix laa mujj doon, doonuma saadix. Ne saadix bàyyi naa ko ak yéen. Saadix lu ko sëñ bi wax dana ko def, waaye saabix ne lu ko sëñ bi bëgg a wax dana ko xam ba def ko. Loolu nag leneen la. Waaw, loolu moom murid yu mag yi mel ni murid yu mag yi mel ni sëñ bàcc yi xam nañ li ma wax. Am na murid yoo xam ne fu ñu fanaan lu leen seen sëriñ sori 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 lu mu fanaane xam nañ ko. Loolu nag gaa yi mooy murid. Ana sëñ Cheikh Diop. Bu ko defee nag kon ñu ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeb kii nga xam ne moom lañ doon defal bis bi tey. Di ñaan yàlla buñ ko tàmbali woon nekk fi bu bërset duñu wax léppam. Léegi nag li gën a am solo ci moom mooy dundam, vie quotidienne u sëñ Fallou. Loolu rek boo ko doon wax murit yi doy na sëkk. Leneen nag ñu ngi koy nettali, waaye lu ne da ko daan leeral nit ñi.
Dafa ubbi ko woon ci nit ñi ba lu ne la ko nit ñi daan leeral. Moo tax loolu damaa bëggoon waxam yooyu ñu jël ci yu wér def ko ci ay téere murit yi di ko jàng. Moo gën di nettali ay xisa rek. Dafa am ku ñëw ne ko man de Mbàkke soxna sang ma joxoon wàcc naa ko. Waaye lu tax waaye mu ne ko jigéen ñi neexu ñoo yor. Ñu wutalaat ko keneen, waaye ñëw ne ko wàcc naa kooko. Xam naa tàng bopp rek. Ndax am na góor ñoo xam ne defe ne bari loo wàcc ci jigéen mooy ak ngóor. Léegi nag dama bëggaat keneen soxna. Sëñ Fallou ne ko demal ca kàdd gee nga wutal ma ci kàdd gi saako. Witt ko sa way daw kay yéeg kàdd gi. Di witt di witt ba kàdd gi fees. Mu ñëw teg ko ci kanamu sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko wutal ma ci kàdd, beral ma kàddu yu jub yi ne, beral ma kàddu yu dëng yi ne. Saa yàgg fa lool pour trouver kàddu gu jub rek. Léeg-léeg mu ne bii xaw naa tane waaye jubul, teg ne. Di ko def ba saako bi mat, mu ne sëñ Fallou kàddu gu jub yombul, mu ne ko demal yor jigéen ñi waay. Dañ leen di mottali, dañ leen di jubbanti, di leen dimbali, waaye ku jub nga ku dëng nga wàcc kat loolu kenn xamu ko. Nga xam ne ni mu mëne woon jàngale, am na waa ju mës a ñëw ne ko sama ndey daal daa màggat rek neexut a nekkal, day wax suba wax ngoon naxarit deret kenn xamul ay mbiram. Man daal mu ne ko moo la gën a gore kat, ndax nettali lu la sag ndaw.